Asalaamaaleykum sama mbokki taalibe yi murid yi, maa ngi leen di jégalu bu baax. Man Abou Madiyana ci gaaw a dellu si gi. Wax ji may waaj a wax nag, wax ju gàtt gàtt lay doon bu soobee Yàlla. Waaye nun ñi nga xam ne ay donga lañu ba noppi di ay jëwriñ yoo xam ne sëñ bi nun def jëwriñ, nu war a taq ci sëriñ yi Mbàkke Mbàkke yi ñett gaw tool bi ni mu waree. Maa ngi dikk di waxtaan ak yéen tuuti loo xam ne noo ko séq te war na nu. Képp koo xam ne am na foo féete sëñ bi rek ci wàllu yar, ci wàllu tërbiya, wala jàngale Alxuraan, wala doon yilimaan, wala nekk kuy bayaan ci jumaa yi, wala président daayira bu mbooloo di diglu, wala koo xam ne bi daal am na mbooloo moo xam ne bii sa kàddu am bàyyi nañ ko xel, ba ci ñi nga xam ne chef yi rajo la ñoom, rajo local yii rek nekk yi nekk ci département bi, yéen ñëpp lii may waaj a wax noo ko bokk. Dama bëgg daal ñu bokk fàttali ko ne li ñuy wax alxaswatul fikriya, noonu lislaam yi dañ cee toll waxtu wu ne di xool li méngoog nu ñu nuy yàqale, ñuy indi microbe bu maasee ak loola. Danañ ko def ci xalaat, danañ ko def ci féewale ay bokk, danañ ko def ci mel ni dañ laa bëgg a jàppale fekk dañ laa bëgg a yàqal, danañ ko def ci ñaar ñu yem di lenn ñu tafu ca kenn ka di ko may doole ngir ka ca des mer xemem lee kee tamit xeewe ko kee. Loolu lépp danañ ko def. Loolu nag mëneesu ko waxtaane benn bis mbaa ñaar, di rab di xam fi waxtu wi toll. Kulla yawmin huwa fii sha'nin, ñu di ko bàyyi xel, xam ne ñoom duñ tàyyi te lañu yàq ba noppi moom ma nga ñu téye. Waxtu wu nekk itam mën na ñàkk milliard par bis ngir yàq élément bu am njëriñ ci lislaam. Ndax élément bu am njëriñ ci lislaam buñ ko xasee yàq, ña ko doyloo woon ñëpp ci xalaat, wala ñu féete ko ginnaaw, wala ñu di dongaam, dañuy yàq wala ànd ak moom ca loola. Lii may wax itam waxi suñu borom la, waaye damaa mos a toog ci Murtala waxal ko boppam ma dégg. Ba mu njëkkee ñëw xel koom yenn si fa ci ndigalu Sëñ Saliou, man ak moom ak sëñ Amsatum Daarul Muxti ak sëñ Maam Mor Pakala ñoo bokkoon toog. Sëñ ma Amsatu di ko laaj tukki bi, Amsatum Daaru mu ne ko wa ahidu lahum mastata'tum min quwwa. Bu ko suñu borom waxee wet gu nekk la, maanaam jullit bu nekk wet ga nga ca mën dara rek, loola mooy al istihdaad min quwwa. Léegi nag loolu nii buñ toogee benn barab rek naa Yàlla noppi naag gone tey yi nangam, ñoom dañuy gën a foogu la ñuy def. Ma bëgg ñu xam ne man du yàgg ba may dara, waaw, du yàgg ba may dara. Lu ma wax itam ak lay bi rek laa ci jublu, ak bëgg sëñ bi xam ni doon nañ doon mën noo seereel ni noo ngi jëm de, doonte mënuñu it noo ngi jéem. Waaye li mu terale ci barke ci ñi ma wax ñëpp nga xam ne kenn ku ci ne am na ñu lay diglu, ñu ne cel rek bu ñu waxee ñu naan sëriñ si nangam, sëriñ si nangam, loolu du suñu warugar. Ku ne tàmbalee ko ci ñi lay nuyu di la siyaare, di leen yee ci ak taalibe bi, di leen xiirit ci ñuy yee seeni njaboot ci ak taalibe bi. Donga yi nga yor nga di leen ci yee, donga yi nga xam ne dañuy dellu siwaat ci yow at ba ñu ñëw di la siyaare, ak boo wootee ñu ñëw wuy si la, nga fexe ba am ak ñoom communication ci waxtu wu ne ñu xam yëngu jamono ji ni lu mu yàgg-yàgg bu yëngoot ci dal lay mujj, te lu mu la yàqal bu dalee dootoo ko jot. Di leen ko leeral it ci waxi wolof yu leer yoo xam ni danañ ko mën a xam ci seetu bu yomb xam. Xam itam ni waxtu wu nekk Sëñ Tuubaa di liggéeyloo teg ko ci suñu kanam, gërëmanteeg moom mooy sunu ngërëm, mooy sunu gërëmanteeg Sëñ Tuubaa. Ngërëmam ci noonu mooy ngërëmam Sëñ Tuubaa ci noonu. Wax naa fi ba tàyyi ne Sëñ Tuubaa moom du dellu si, dañuy boolee ku nit rek, te ñi mu nuy booleel waxtu wu ne li nu lënkale ak ñoom ñu ngi nu koy fàttali, mooy diine lislaam ji ak taalibe, boole jub ak tegu ci yoon ak yaru ak nangoo liggéey ak bañ a wéeru ci kenn ak doyloo saw ñaq ci xalaalan tayyiban nu mu toll doy la, ak boole suñu bopp. Ka war a jiitu jiitu ko ci war a topp topp ci. Loolu waxtu wu ne war nañ koy leeral nit ñi ba ñu xam ne looloo nu booleeg Sëñ Tuubaa moo fi bàyyi woon Sëñ Tuubaa ci la nu womat, moom lay séntu ci ñun yowmal xiyaam. Ci kaw loolu it war nañ leen di leeral ni leen politique bii nga xam ne nit ñaa ngi ciy yëngu, Ba bëgg ceet yàq seenu bokk, yàq ci seenu taalibe, di ci attaqué sëriñ si, kenn ku ne di wax lu ko soob. Pexem seytaane la mu metti moo xam ne bii kenn ku ne mën nga koo xool xam ko. Xool gi xam ko mi ngi tàmbalee ko ci Lamine Gueye ak Senghor, bañ ko tàmbalee ba bisu tey bii nga xam ne romb na 60 at. Benn kuréel boo xam ne ña ànd ak yow loola ma junniy nit tekki nañ ca tekki gu mat sëkk goo xam ne ànd ak yow a leen may loola amut ci politiciens yi, du ci président yi, du ci ay seeni anniversaire. Waxtu wu ne lu coow li bari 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 bari, ñañ ca nomee ak ñeneen noonu dagu la ñuy am ca lay yem, te la ci gën a bari du ànd ak barke. Ñàkk ànd ak barke yomb naa xam mooy la dalee ca Lamine ba bisu tey bii, dëkk bu mat 30 kër boo xam ne bii benn politicien moo ko rëdd ci Sénégal amul. Jàkka ju mat 100 million yoo xam ne bii benn président ko def ci Sénégal amul. Yenn tool yu 5000 nit mën a dajaloo di fa liggéey di ca am tedd nga amul. Benn entreprise boo xam ne bii ay politiciens yi tedd ñoo dajaloo créé ko mat 70 nit taxawal ko di ca liggéeyal dara ci Sénégal, 3000 ab emploi di ca xëy amul. Li ñu am lépp ñoo ngi def ci banque yi, ku jeexal dem bitim réew wut fa foofa ne ku retraité wala mënatoo seet fa la neex ci Sénégal nga ne fa dootoo am soxla ci nit ñi. Loolu nag buñ leen ko wonee ci seetu bii ma wax ba àggal, danañ xam ne kon loola moom bëriwul njariñ te daray àllaaxira moom ñëwu ci. Kenn du diiru jëm ci politique ngir àllaaxira, mbaa mosuma koo gis bokk. Ñii nga xam ne ñoo nekkan ci doyloo xalaalan tayyiban, lépp lu baax ci Sénégal 90% yëpp ñoo ko fi indi. Yomb naa xam murit gii ma bokk, boo doon wàññi dëkk yee xam ne murit a ko sos, nga xam ne suufus kese amoon ak gor, romb na junniy dëkk, romb na ko ci Sénégal. Lempo bi loolaa ca ne, transport bi loolaa ca ne, développement mbayum gerte wala dugub loolaa ca ne, transport bi loolaa ca ne, loo ci topp te mu nekk secteur privé boo xam ne état moomu ko, société bitim réew moomu ko, ay naar moomu ko, doomu Sénégal ko liggéey, mu ne ko domm 500 million mën caa bàyyi ko. Loo ci topp ku lislaam yara ko moo ko fi indi, ku lislaam yar moo ko fi indi. Kër gu sotti ci leet amul 200 million fa mu dëkk ci biir te seen waroon du nekkul ay locataire te suufus kese la woon borom fondement ko, loo ci topp dongab daaraa ko def. Képp ku dul dongab daara lislaam yar la, fonctionnaire rek ngay mën a doon, mbaa nga torox wala nga nekk politicien di fa bukki suule bukki di diggee loolu def loo gëmut, di wor di trian. Bis bu set nga ne naa fexe ba bis bi jàll sama yoon ci ëllëg. Loolu dafa mat di leeral njaboot gi bañ di ko xam jar ba xam ne lora nga ne njariñ a ngi nii. Dañoo nuru leer daa nuru lu teew mën a fab bi nit waaye saxut kasaraabin bi xaatin yéen si wusumaan maan xatta saa jaay wala muy du seen. Léegi nag loolu dafa di ko yee gone yi dafa baax. Gannaaw loolu ruur mii nga xam ne bii noonu lislaam yi ñu ngi nu koy ruur, maa ngi ñaan ñu bàyyiwaat ko xel bu baax, di ko fàttali ñuy def ay bayaan ak i conférence ak i waxtaankat ak ñu mbooloo yi gaw, ñu xam ne Tuubaa gi képp mooy dëkkub lislaam dëgg dëgg boo xam ne xam nañ ne lislaam lañ fiy dund, amul ci pays addina yi. Mboolem noonu lislaam yi Tuubaa gi rek mooy secret bi nga xam ni jàpp nañ ni ñu wuñ ko toj, xam nañ ni borom posté nga fi, xam nañ ni ñi fi dëkk seen lislaam ji jëral na leen dee ba jeex tàkk. Seenu man koo nekk benn loxo itam amul waxtu, amul ku leen di nos. Saa bu sëñ bi ne ay ca ku ne jekk nga, ki doon waaj a ngénte da koy bàyyi, ki doon waaj a rob ndeyam da koy bàyyi, ki doon waaj a rob baayam da koy bàyyi, ki nekk hôpital danaa nañ ma dimbali baa dem. Loolu xam nañ ko. Organisation boobu ba àddina sosoo ba léegi Sëñ Tuubaa rek ko am, xam nañ ko bu baax ñoom noonu lislaam yi. Bu ngeen gisee nag bu ñu nee manifester wala ñu ne dara, ñuy bay gone yi bëgg ñu dugg Touba, liñ ci jublu rek mooy ñu ni la am Ndakaaru am na Touba, jubluwuñ ci leneen, jubluwuñ ci leneen, maa leen ko wax. Yoon wu ne nag lañ koy jaare. Waaw, 10 dërëm képp bu ñu dajaloo woon di ko xëccoo ci suñu diggante balaa jot di weesu muur addina bi. Seen yoon niwul nag ci màggal gu riis ak li màggal gu mag gi dugal ci Sénégal ci intérêt ak xam gi ñu ko xam ba noppi bàyyi ko ci, xam gi ñu xam suñuy intérêt ci xeetu appuyage bi ba noppi bàyyi ko ci, xam gi ñu xam li ñu am ci ay intérêt ci Sonatel Am ko ci Senelec ba noppi bàyyi ko ci. Xam giñ xam ci li fiy dugg ci marchandise liñ ci war a naam ba noppi bàyyi ko ci. Xam giñ xam àq ji ñu état ameel, nga xam ne bii lu mu def Ndakaaru bu dee ñeent benn kaar ba war naa ñëw Touba, ndax Dakar ëppiwut Touba ñeenti kaar. Loolu fi mu ne xam nañ ko noonu. Bàyyi gañ ko ci bàyyi daf fekk ni addina ba wu fi woon Sëriñ Tuubaa nekku ci woon, nekkuloowu ci kenn, waaye du réere ko. Loolu lépp ñoom duñ ko wax. Baax gi nekk ci murid yi duñ ko wax. Taxawee gi sëriñ si taxawee daara yi duñ ko wax. Li ñuy bay duñ ko wax. Ni ñuy dundale seeni donga duñ ko wax. Ni ñuy jënd ay ordonnance duñ ko wax. Fi ñu jëlee Sénégal duñ ko wax. Duñ góorgóorlu daal weesu bëgg a woon taalibe yi ne seen sëriñ si dañoo feebal. Koo fi dégg mu naa maam Abdou Aziz ñëwaatan, waxu ko ngir dara lu weesu bëgg a wane ni ña toog a jotaay yëpp maam Abdou Aziz mutuñu maam Abdou Aziz. Koo dégg naa bu seen laat jël si woon, waxu ko ngir yëkkati seen laat, waxu ko ngir def ko référence, da koo wax rek ngir bëgg a wane ni sëriñ sii fi toog jotaay yëpp Sëriñ Tuubaa doxewuñu ñu seen laat doon doxee. Loolu dong lañ bëgg a wax gone yi. Seen laat lam fi nekke woon dong la fi Sëriñ Muntaxa mi nekke, ci la Alaaji Baara nekkan, ci la Sëriñ Seex Mati Lay nekkan, ci la Sëriñ Buxaari nekk, ci la Sëriñ Muntaxa ne. Weesuwul wax taalibe yi li ñu war a ne ñu ne ci ak aar dëkk bi. Li des ci réew mi dañ ci doon cell, li des ci dëkk bi dañu ci doon cell. 88 li muy rëy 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 rëy, seen la wax ci benn baat. État d'urgence lu ne am na fi. 92 xaw ma 13 bi ñuy rey maître Babacar Sy, Kéba Mbaye di bàyyi fa la fekk Sëriñ Saliou, benn baat la ci waxut. Ablaye Wade ma doon góorgóorlu la guerre de la faim ba ci Sëriñ Saliou yónnee, da ko ne li ma lislaam sëq boole yow kat ci laa lay wax, mooy loolu ngay def lislaam nangu ko. La ca des waxu ca benn baat, néew ko yëngalal, néew ko dalal, néew ko boo ci génnee nekkal ci lii, néew ko boo ci génnee nekkal ca laa. Waaw, sëñ bi amut benn waxtu bu mu fàttewul lu li ñu war a ne musta am waxtu wala mi ngi fàttali li ñu war a ne. Li ñu war a ne nag moo nu booleeg moom. Sëñ Saliou Mbacké dafa waxaat ni l'islam boole ma ko kii, addina boole ma ko sama liggéey. Xam naa ko nag bu baax a baax, ndax ku jublu addina ak alaaxira ngay wax, waaye addina boole ma ko sama liggéey, loolu la waxan. Daal nag ni fii laa ne, ku ma fi weesu jàll xamal ni fii laa ne, ku topp sama ginnaaw xamal ni fii laa ne. Waaw, kon kay ñii di wax dañoo yem Sëñ Muntaxa rek. Suñ sëriñ sii nag nga xam ne dañoo jàpp ni sëñ bi daa matut wala daa war a génn ni état bi da ngay def nii wala opposant bi da ngay def nii, ñaar ñuy wujj di xëccoo loo xam ne bi xamoo ca dara, mënoo caa wax. Sëñ bi wax lu baax la man tamit koy def. Wax na fii ni bakkan bu rot lu ko nit jënd jëlu ko, ndax ku rey bakkan da tey ko dem sawar rek koy faj. Wax na ko ba tey, wax na ba tey ne man àddina ba ma ko noppee yàgg na. Moom si Muntaxa mi wax na ko ba tey. Dëkk bi moom ak yoon wi ak sàkk sarax ak jàng ay kamil ak sikkar ak jubal taalibe yi musu ci jóg. Waaw, léegi dañoo jàpp nag ne day bàyyi li ko bàyyam maam di def loolu di ko ca séentu, tabbi ki loo xam ne xamu ca dara. Waaw, ñaari ñuy xëccoo loo xam ne bii ñoom ñaar ñëpp koo ca ne bàyyil du baax. Ah, ma dikkee nag maa nga xam ne da koy diglu ba mu ko nee bàyyil ba wax na fii ni man bu ma doon ku ma ci doon diglu dama la naa bàyyi. Ña nga xam nag ne mun leen a tax a bàyyi la ñu ne mënut lu weesu bu ñu ñëwee mun leen yéen a ko seq, dem leen waxtaan ba xam fu ngeen di mujj. Waaw, kon ñiy politique dañoo war a yem seen politique bii, xam ne sequñu ak Sëñ Tuubaa politique. Sëñ Tuubaa ba mu fiy nekk itam diggewul wala kenn àndal ak belis ak àndal ak ngalanu. Cheikh Moustapha digu ko, kenn defu ko. Diw la ñuy jàppale nag, sëriñ bu ne sañ na ko, doomi Sëñ Tuubaa yi daan nañ ko def. Waaye ñoom booba itam muy sim lan muy Alaaji Fallu, yoonu murid yëpp technologie dafa amut, xuloo amut, xeex amut, kuy jàpp ak a bàyyi amut, kuy dem ci benn sëriñ amut. Abdou Diouf mii dem na ba Sëñ Saaliwu doon xalifa mu dooroon yoog moom, musta ñëw Tuubaa àgg fa, musta ñëw Tuubaa àgg kër Sëñ Sohaybu. Sëñ Sohaybu yaar yoon la ko gisee, mooy bi muy jàll si Sëñ Laat ak bi muy jàll si Sëñ Abdou Khadir. Loolee nag moo tax kaddu gi mën a nekk genn goo xam ne sëñ bi buy yëkkati kaddoom dana dajale analyser ba xam lan moo ci njariñul Sénégal ak taalibe yi, mu yëkkati ko teg ko ci suñu loxo ñu ànd dem. Léegi tekk nit ku ne yaa ngi dem wëri koo àndal ak ku lay dig loo xam ne bii boo soo doon jot sëñ bi du ko yëg, boo ko ñàkkee sëñ bi du ko yëg. Ñu jàpp nag ni ginnaaw kenn ku nekk da ngay doxal sa bopp, sa taalibe nga wut foo ko yemale, seet koo koy seqal. Ñu jàpp nag ne dañuy fab sëñ bi def ko benn matériel boo xam ne bii ku am lu la naqar ni daa war a wax. Tey jii bu ñu doon na wax ku mu wax lu la arrangé wul nga dal ci kaw. Waa léegi opposant bi ak kii bi mën nañoo fexe ba sëñ bi arbitre ni leen ni état bi bàyyil opposant bi seen xolam sedd, wala man ne opposant bi bàyyil xol seen xol sedd, comme ci bàyyiloo say militant lànk. Waaw, léegi nag Ni mu def nii moom, ku ko ci gërëm yaa xam am na ci ngërëmul maamam, ku ko ci wedd yaa xam am na ci ngërëmul maamam. Maamam nag li ngërëmam wutul suñ ngërëm. Wala dina ko isaa rayta malaaka soxtu man loo wax sayta fa la si wax ne que rël xalq isaa lam tur malaaka fayit an salisa. Wax loolu waxi Sëñ Tuubaa la. Nit ki li tax Yàlla sàkk ko ci la war a góorgóorlu, li yoonam newut mënu caa góorgóorlu ba am ca ndam. Loolu nañ ko xam, nañ góorgóorluwaat bu baax, yee gone yi bu baax, xam ni xabtal gii ñu leen di xabtal ci naa bu ngeen yëngalee Tuubaa sëñ bi wax mënut a tax sëñ bi wax te mënut a wax. Attaque yi ñu bëgg Baay Faal yi jaamaarloog nit ñi, ñu naa Baay Faal yi ak nit ñaa ngay xeex du am. Police yi tooñ nañ, ñoo tooñ sëñ bi, ñoo tooñ Baay Faal yi, ñoo tooñ donga yi. Donga yi nit ñi xëyuñu woon di manifester Touba ci àjjuma ji, gontu ñu def ko Mbàkke lañ doon defee la ñuy def ba seen ñibbi jot. Buñ leen bàyyee woon ak Baay Faal yi ñoom nañuy ñëpp ñabalanteeg ñoom bañ ni si wu dem ñibbi tëri ndànk du am. Ñoom ña fa taal ay lacrymogène ba nit ñi attanuñ ko fenn fa ne nit daw jëm fa ñooma. Loolu mooy dëgg. Dëkk bi ci boppam lañu war a dugg. Sëñ bi dénku leen dëkk bi, ñoom autorité bi seen yoon newu ci. Nañ toog diglu ba sëñ bi ñu leen defal leen ma nangam, bu ñu noppee dem ba àddina tukki loola yam. Lacrymogène yi waruñu ko fay taal ndax sëñ bi digle wu ko, Baay Faal yi néewu leen kaay leen wala noonu. Dégguñu fi xeex, dégguñu fi xuloo. Buñ doon manifester it sëñ bi koy tere ci coobareem, wala mu tere loo ko Baay Faal yi, wala mu ni diw demal wax ak ñoom. Waaye ñoom bu bañ accès fi nga xam ne fi la Tuubaa digaloo ak Mbàkke lañu war a dëpp. Léegi des ñu wàcc ko ci loxol bërëm dëkk bi ba moom leen ciy laaj dara. Kenn gën a leen a tooñ. Ku am looy wax, wax leen ni leen amuñu droit dugg ci biir dëkk bi di fi manifester. Waaw, maanaam di fi atte ñuy manifester, sañuñu ko. Dara lañ fi sañu lu weesu toog bañ woo leen ci ndigalul sëñ bi. Fu baat ba jeexee ñu ne mot dellu ci la nga xam ne bi état ko yilif. Rëbëjë googu ñu bëgg nag dëkk bi rëbëjoo ngir sëñ bi wax bañ def ko occasion jaare ke naan sëñ bi nu jox ndigal, sëñ bi lim leen digal te ñorul leen defuñu ko. Du opposant, du état. Kenn ku ci ne dangay ñabaloo sëñ bi, waaye lu caa yéene ni lu mu la wax nga def ko. Ndax dajale woon na leen ci Masaalikul Jinaan ni leen andi leen te déggoo. Bu ñu ko defal ni mu waree kon duñ jëkki ba nëgëni sii mu mel ni seenu déggoo daa des. Seen àddina ji moo leen ñor ak taalibe ñoru leen. Sëñ bi lañ bëgg a mbubboo ba fop taalibe yi tey leen ci kaw sëñ bi wala ñu am liñ bëgg, loolu du am. Taalibe yii nag ñoo war a yeewoo ci loolu. Buñ leen wootee ci manifestation ñoo xam fi ñuy jëm. Buñ dajee teeg Baay Faal yi ñu fexe ba jubóog ñoom, xam ne ñoo bokk lu ñuy def. Baay Faal yi nëtuñu kenn. Li ñuy def dañ leen ko digal, ku ci doxate ba dajee ak ñoom masaal ak ñoom. Bu kenn nangooti di def loo xam ne bii day waral ñoom ñu taal fi ay lacrymogène wala leneen. Ñaaj dëkk bi dong lañ bëgg bañ ni la xew Mbàkke xew na Tuubaa, nangami nit dee na fa. Te loolu amane du tax ñu teg seen dëkk bi loxo, loolu du am mukk. Waaye rëbëje ko ba mu mel ni rek Tuubaa dañ ko ruur, sëñ bi wax obligation ñu jaare ke loola ba am ci lañ bëgg wala ñu not ci kuñ bëgg a not, loolu lañ bëgg te loolu du am. Maa ngi jégalu nag ci gaaw a jël si gi. Loolu nag damaa bëgg ñu taxaw temm di ci yee gone yi, ndax nit ba dara xew kenn ko ne di wax itam bëriwul njariñ. Bayaan yi nañ koy wax di ko leeral, sëriñ daara yi di ko wax di ko leeral, jàng kuréeli xasida yi di ko wax di ko leeral, di ci yee jigéen ñi, di ci yee gone yi, di ci yee mag ñi, di ci yee màggat ñi, di ci yee transporteurs yi, di ko waxtaane balaa dara xew. Ñëpp itam maase sëdd Sëriñ Tuubaa ci xam ni ku nekk Ndakaar, ku nekk Ndar, ku nekk feneen la yem. Ñaaj alali jàmbur di ko yàq, di ko saax-saaxee, ñu di ko séen, di ko tudd ab julit, ab julit war na koy moytu. Du tax li ngay faj faju te loolee nga jël du faj sa soxla, ndax kenn mësu koo def ba ni lii laa ca gañee. Bu dee lu ñuy lekk boo ko lekkee mu rees, bàkkaar ba da lay topp, loola deñ. Bu dee xaalis bala nga am weer du doo gis lu ca bokk. Nga yàqal borom te doo ko xam, du la xam ba mën laa baal, doo ko mën a gis ba ne ko baal ma àq, mu yàq nag sa alaaxira dolli ci. Waaw, na ngeen ma jégal nag, na ngeen ma jégal nag, na ngeen ma jégal nag.